Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen actualité des faits divers. Comme niñ ko aadawoo, indil leen rek li nga xam ne moom moo gën a fés ci toile bi, waaye tamit bokk ci li nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee. Tey nag mbokk yi, li ñu leen indil lu doy waar la. Fu mu xewee? Ci diwaanu Thiès. Problème mu suuf la. Mbir mi ni mu tàmbalee, ku ci nekk ci yéen yaa ngi laaj. Mbir mi nag mbokk yi, mi ngi xewee ci quartier bu ñu naan Medina Fall ci diwaanu Thiès. Quartier Medina Fall, jamono ji ñi ngi ci ay lënt-lënt. Li ko waral rek mooy benn kër boo xam ne daal dafa am ay jafe-jafe. Dañ koy jaay, duñ ko jaay, loolee sax moo waral coow li. Waaye nag ku ci nekk si yéen mi ngi laaj naka la tàmbalee. Mbir mi mi ngi tàmbalee ci benn soxna soo xam ne dafa nekkoon ak wujjam di sëy ci kër ba Yàlla dogal mu génn àdduna, waaye bàyyiwu fa doom. Laataa nag muy génn àdduna, wujjam daa koy may doomam, ni ko: "Kii may naa la ko, comme Yàlla dénku la doom, may naa la ko, moo xam may dund, moo xam may dee." Ci noonee nag ñu ni soxna si amoon na yeneen ñaari soxna yoo xam ne tamit dañ ko ko mayoon. Mu yor ñetti nit ci kër gi, ku ci nekk ci ñoom mu jàppale ni doom. Demoon na sax ba yegg ci ni leen: "Kër gii de, su ma deewee, bugguma fi ñiiroo, bugguma fi ŋaayoo. Bu ma deewee daal, may naa ko sama doom ju góor ji ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jigéen ñi. Amul xëccoo, amul xàjjale, amul coow. Dama bëgg su ma deewee samay yax tàlli." Ñu ni ñoom ñëpp noté nañ ko. Bi ñu demee ba ay jimmi jamono, ki nga xam ne moom mooy soxna si génn àdduna. Laataa muy génn àdduna nag, fekk na ki nga xam ne ku góor ki la, ki ñu ko mayoon, moom it takk jabar, indi ko ci kër gi, am ak moom ay doom. Taaw bi am na 18 ans. Kookee di soxna si nga xam ne nag moo sëy si ci kër gi, ma nga jóge woon diwaanu Mbuur. Bi mu jógee diwaanu Mbuur ñëw ci Thiès, daal di nekk ak jëkkëram. Yàlla dogal goroom gaañu, ñu teg ci lu toll ci 6 jàpp 7 weer, jëkkëram gaañu. Ba jëkkër ji gaañoo nag mbokk yi, ci la musiba commencé xew. Nekkatul ci jàmm, ndax mënatul dem liggéeyi, mënatul a sori kër gi, te Yàlla dafa dogal moom kenn la, amul doole. Mu doon mbokk yi lu daw yaram. Lan moo tax soxna soosee amul jàmm? Lan moo tax soxna soosee nelawatul ba yàndoor? Lan moo tax liggéeyatul? Muy rek ay mbir yi suuf, muy kër gi ci boppam. Ndax laataa loolu, ñu dellu si tuuti ci ginnaaw, ki nga xam ne moom mooy boroom këram dafa amoon koo xam ni ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo woon kër te neexoowuñu woon, maanaam dañoo xuloo woon. Xuloo ba nag dem na ba yàgg lool, waa ji gaañu na. Bi mu gaañoo, jabar ji muuru summi, waaye nag bi mu summee ci la am ay nit ñoo xam ni dañoo ñëw ci kër gi. Ki njëkk a ñëw ci kër gi da koo bett, ndax bi mu ñëwee dafa ne: "Salaamaaleykum, ana soxna si?" Mu ni ko: "Soxna si, ah kon de xanaa yëgoo ni soxna si gaañu na?" Mu ni ko: "Déedéet, waxuma borom kër gi de, waxuma mère bi de, dama ne ana jabaru M, parce que nañu wax lool rek, borom kër gi M la tudd. Ana jabaru M?" Mu ni ko: "Maa ngi nii." Xarit bi mu dendal ni ko: "Mi ngi nii tiim ma di ma létt." Mu ni: "Ah, jigéen ñi de dañuy changer." Ki nga xam ne nag moom mooy soxna si, moom dafa yaakaaroon ni xëy na ci wóllëre jëkkëram yi la, dafa ñëw pour jaale si ko, te effectivement sax wóllëre jëkkëram la. Waa ji ñëw ni ko: "Ah, yow la diw?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah, man de xaw tudduma la xàmmee, da ngay jigéen day soppeeku." "Waaw, dëgg la." Mu ni ko: "Est-ce que mën naa laa gis?" Femme bi ni ko: "Waaw, mën nga maa gis kay, ndax lu ñu war a waxtaane la, wala lu ñu war a tënk la, wala bokk en tout cas am na ay yitte yu taxoon nga ñëw." Waaye ni ko effectivement, daal di dem ak moom isolé. Li mu ko wax nag mbokk yi, lu doy waar la. Nee na ko: "Kër gi ngeen nekk?" Femme bi ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Dégg naa dañ koy jaay." Soxna si ni ko: "Ah, man de kër gi bu ñu koy jaay yëguma ko. Loolu de yow yaa ma ko informé." Mu ni ko: "Man sax ngay gis ni am naa kër, aw ma benn problème mu kër, waaye sama benn xarit moo dégg ni day jaay, mu ni ma naa ñëw xoolal ko ko, da koo bëgg a jënd." Loolu la ko déclaré ci njëlbeen. Femme bi ni ko: "Ah, man loolu mënuma cee avancé, ndax maire bi sama jëkkër la mayoon kër gi ak yeneen ñaari jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci kër gi. Man nag jaay bi daal yëguma ko, te xaw ma kan moo war a mën a jaay kër gi.
Waa ji ni ko: "Ah, man de loolu wax dëgg Yàlla moo ma fi indi, ndax dañ ni man day kër gi day jaay. Ma ni comme day jaay, man soxla naa ko, dama koy jënd pour sama xarit bi." Femme bi ni ko: "Waa, baax na, kon da nga fiy dellusiwaat." Waa ji ni ko: "Comme yëgoo jaay bi, man jaruma fiy dellusiwaat, maa ngi dem." Mu daal di koy gunge, waa ji dem. Moom soxna si mu toog toog, xelam dalatul, mu ni xaaral mu daw ca kilifa gu mag goo xam ni ma ngi ca quartier ba. Waaye nag bu leen fàtte ni kilifa googu la jëkkëram joteeloon avant muy génn àdduna. Kilifa bi, xam nga lu mu ko tontu bi mu ñëwee expliquer ko ni ko am na benn waaju ñëw ci kër gi, nee na dañuy jaay kër gi. Li ma leen di wax, mbokk yi, mi ngi xewee ci diwaanu Thiès, ci quartier bu ñu naan Medina Fall. Kër ga fi ne nii tuutee tee mu jur musiba. Ñëw na ci kilifa gi ni ko am na ku ñëw tey ni ma mi ngi tudd diw, te kookee mook sama jëkkër ay wëlëre la ñu woon, ñoo daan lalandoo mbalaanu wasifa. Mu ni ko waaw. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni ko nee na daal kër gi dañ koy jaay ndax dafa am seeni boroom ñoo xam daal ñoo koy donn. Imaam bi ni ko pare nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kër gi sa jëkkër moomu ko, yow moomoo ko, ñi ko war a donn dinañ ñëw donn si ko, suñu ñëwee nag ngeen waxtaan. Wax bu ñagas. Moo xam dañ lay jaay, soo amee nga jënd, moo xam dañ lay aal, moo xam dañ lay luye, boo ko mënee nga def ko. Femme bi nee na bopp bi commencé metti ndax mbetteel la ci moom. Mu ni ko loolu rek nga ci xalaat? Kilifa gi ni ko waaw. Kilifa gi imaam la, mooy imaam bi nga xam ni moom moo fa teewal diine, mën nañ ko wax. Femme bi ni ko ah, comme loolu nga ci xalaat rek, baax na, maa ngi delluwaat kër ga. Delluwaat këram toog. Ñu tegaat ci diir, mu woo benn waajoo xam ne nee nañu moom moo war a donn kër gi ndax jarbaatu meer bi la, papaam ak meer bi ñoo bokk papa. Soxna si woo ko téléphone: "Allo?" Mu ni ko waaw. Mu ni ko man la diw. Mu ni ko diw man? Mu ni ko man maa nekk ci kër gi fii nii. Mu ni ko ah, man de kër googu sax xaw ma woon ni nit a ngi fa, ndax damaa yëg ni rek sama bàjjen gaañu na, ma ñëw ngir lijjanti kër gi. Ki nga xam ne nag moom moo jaayoon meer bi kër gi, ñu koy wax góora, moom tamit dafa wëlbatikuwaat di wut ay kiliyaan ngir jaayaat kër gi keneen. Mais loolu nag ci ay ndigalu ñi nga xam ne nañ nañu moom ñoo war a donn la. Ah, mbir mi bi mu amee, ki nga xam ne moom mooy soxna si woo na ñi nga ni ñi xam ne ñooy donn. Kooku ni ko na ci sa xel dal, comme yow yaa sëyoon ci kër googu, am nga fa 20 at, man xam naa dur man maa lay génnee, te kër googee soxlaawu ma ci dara, man am naa kër ak sama njaboot, te su fekkoon dem nañu ba koy jaay, samay raq lu ma leen wax dinañ ma déggal, te xam naa ni du ñàkk su ma waxee ak ñoom dinañu bàyyi. Ah, soxna si ni waa baax na. Mu ni ko fi ne nii bu ñu ko demoon bay jaay, sama wàll may naa la ko, bu sësoon ci jaay kese kese kese, sama wàll sax man may naa la ko. Femme ni alhamdulillah. Ñu toogaat ba benn jamono, coursier bi ñëwaat dugg ci biir kër gi, ubbi néeg yi, di ubbi rideau yi, di dugg di génn, ànd ak beneen waay. Bi ko femme bi gisee nag xelam dalatul, ci la nee nag mbir mi mi ngi bëgg a sérieux. Ci la nee waa ji: "Man damay bëgg a jaaxle, sëñ bi, nan nga mën a ñëw dugg sama biir kër, ubbi samay néeg, ubbi samay rideau, lépp fàngaaral, nga ànd ak ku la neex te man xaw ma, ma gis ni lii du yoon, pourquoi nga def lii?" Waa ji ni ko: "Yow, awma dara lu may wax ak yow, man dama fay ñëw ngir inspecter, xool kër gi, saytu ko, ndax kër gi dañ koy jaay." Femme bi ni ko: "Ah, bu dee dañ koy jaay, man maa gën a yey ci njaay mi, nañ ko tàmbalee ci man, laaj ma ba pare, moo gën ñu dem woowe client ci àll ba." Waa ji ni ko daal dafa am ñoo xam dañoo bëgg a jënd cash, boo amee xaalis ngeen jënd cash, boo leen amul xaalis am na ci ñoo xam ne pare nañu pour jënd kër gi. Femme bi nag daal di jaaxle, ndax moom nee na ay jigéen rek la njaboote, taaw bu benn doom bu góor la am, te xale bu ndaw la, taaw ba sax jigéen la, waaye 18 ans la am. Kon xam nga ni loolu ay xale yu ndaw la njaboote. Bi nga xamee nag toog nañu ay diir, ñu jékki-jékki taxi gaare, ñu ni déete waaye beneen taxi gaare waat, ba muy ñeenti taxi, muy ay jan ay jeeg yu ci nekk ak ay ñu góor. Bi ñu ñëwee dugg si ci kër gi ab dimanche, nuyoo, présenté wu, ndax nee nañu seen goro boobu dund na ba génn àdduna, mosuñoo gis ñooñu.
Ci noonee ñu gëstu, ci lañ leen wax ni imam bi nga xam ni moom moo jote woon ak seen borom kër, moom moo woo njabootu famille boobu, moom mooy woo mère, jarbaatu mère bi, ni leen seen tànta, seen bàjjen gaañu na ca Thiès, kaay leen jël kër gi. Femme bi nag, bi mu yëgee loolu, ci la xamee ni kon jarul woon muy dem ca imam boobu, ndax imam ba ndekete moom moo woo ñii nga xam ni ñoom ñoo nekk ca beneen bërëb, ni leen kaay leen jël kër gi, bu dee da ngeen koy jaay ngeen xool. Ndekete lépp moom moo ko fisale. Femme ba jékki-jékki ay taxi gaare, moom ak ki mu nekkal ci kër gi. Jëkkëram gaañu na, amatul ci lu mu jàpp, da daan liggéey marché, mënatul dem ndax coow guddi, coow bëccëg, coow guddi, coow bëccëg, dem na ba xelam dalatul. Taxi yi gaare, ñu wàcc, ku ci nekk wàcc, ñëw nuyoo, dugg, ñu jox leen place, ñu toog. Nee na bis boobu dara fanaanul këram. Mu jël li mu yor ak dëkkandoom bi li mu yor, boole ko doomu dëkkandoom bi sëy foofu, ñu daal di fexe togg añ, ñetti añ yoo xam ne sax bokkul, ñu dajale daal, fexe leen a defal añ teraanga, dem jëndi ataaya, leb ataaya ci boutique bi indi. Ba mu duggee ci këru dëkkandoo bi di leb glace, dëkkandoo bi ni ko jëlal, ndax xam nañu situation. Mu jël añ bi tegal leen, ñenn ñi añ. Waaye nag ki nga xam ne moom moo war a doon te mu woon ko téléphone ba waa ji ni ko su dee sax sama wàll ma nga ca, jëlal. Nee na waa ji dafa ñëw soppeeku complètement. Bi mu ñëwee dugg si, dafa changé. Neen dafa ñëw rek taal cigarette am, fekk nañ ñu añ ba pare, ñëw ni leen nañu gaaw ci li ñuy def, gaaw jóge fi. Mu ni ko waa yow diw, li nga ma waxoon nag? Mu ni ko man daal dama ni nañu gaaw lijjanti affaire yi quoi. Nee na jour boobu noonu, ci saa si la ñu génnee bagage yu maire yi, maire bi tas ko ci digg ëtt bi, te moo leen indil basang. Nee na kër gi yëpp sëngem, ñëpp triste. Avertir ñu leen, yëgaluñu leen, avisé wu ñu leen. Dañoo jékki-jékki rek egsi, lal basang, commencé génnee bagage yu maire bi, moo xam ay mbana, moo xam ay inde, moo xam ay yére, ay lam, takkaay, lépp ñu jël ko séddoo ko seen biir. Bi ñu toogee nag ba def miraas ba pare, waaja moom it taxawaat ni leen comme lijjanti ngeen lépp? Ñu ni ko waaw. Mu ni leen comme kër gi rek moo ci des, ñu dem. Nee na ci noonee la ñu demee. Mu ne nag xaaral mu xool ay kilifa, waxtaan ceeg ñoom, ndax kii nga xam ne moom moo bëgg a jënd kër gi dëkkandoo la te wëlëre la. Ki nga xam ne moom moo bëgg a jaay kër gi kenn xamu ko, waaye nee nañu jarbaatu maire bi la, ndax baayam ak maire bi ñoo bokk baay. Waaye nag nee nañu ñi gën a yay ci donn bi mooy ki nga xam ne moom la fi bàyyi, ndax jëkkëram moo waroon na donn kër gi, nee nañu ci yoon, ndax maire bi nee na mayoon na ko ci kanamu ay seede ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi mu nekkandool ci kër gi. Femme bi débrouillé na ba jox leen añ. Kii ba mu ñëwee boolu añam sax xoolu ko, dafa ñëw rek soppeeku complètement, ni ko man carrément li ngay wax ni dégguma ko. Acca pare ngeen? Ñu ni waaw. Mu ni kaa leen, kaa leen dem. Ñu yóbbu mbana yi, yóbbu takkaay yi, yóbbu lu bari daal, bàyyi leen fa benn inde. Ci noonu la femme bi toogee jooy. Gis nga bi mu ba mbir mi amee, ñu war a jaay kër gi ci biir ci digg ci journée boobu. Nee na bi mu ñëwee ni waa ji li nga ma waxoon nag ci affaire sa wàll beeg yooyu, waa ji nee na dafa soppeeku complètement. Nee na bi mu nee ko man awma dara lu may wax ak yow, nee na jour boobu dafa daanu crise, ñu yóbbu ko hôpital. Ki ko yóbbu hôpital mu di frère u jëkkëram. Nee na ñu koy defal ay masque pour mu mën a noyyi. Nee na depuis boobu ba tey wératul, day am problème mu dënn, mënatul noyyi, te bu heure bu meree rek crise. Mu doon nag mbokk yi lu doy waar xewee ci diwaanu Thiès. Mbir mi yamul foofu, ndax kiñ ko jaay mi ngi dëkk foofu ci koñ ba, waaye nee na benn xaritam la ko jëndal. Bi nga xamee ni nag toog nañu, mbir mi xaw a dem ba kuma commencé soppeeku, nee na ci la demee nag woo ay kilifa, wax ak ñoom. Kilifa yi gis ni kii kat soxna la soo xam ni ay jirim rek la nekk, ñu ni nañu waxtaan ngir ñaan njekk. Ki nga xam ni moom moo jaay kër gi, moom nee na léegi amatul lu muy wax ak ñoom, ndax jaay na kër gi ba pare. Kër gi nag ñu ngi ko jaayee lu toll ci 4 millions 250 mille francs ci suñuy koppar. Ba ñu fay ko, ñu séddoo li ñuy séddoo, coursier bi jël, ku ci nekk jël ci sa wàll, ñu tasaaroo dem. Léegi nag mu des moom ci kër gi. Bi mu nekkee ci kër gi am ay jafe-jafe, wax ko ay kilifa, kilifa yi woo ki jënd kër gi, wax ak moom, mu ni leen ah man de xamee ma ko woon nii, su ma xamoon ni lii ay coow lay jur du ma ko jënd, ndax man awma problème mu kër. Waaye nag comme yéen samay kilifa ngeen, ñaan ngeen ma njekk, damaa tukki nii, bu ma ñibbisee ñu lijjanti loolu. Ñu ni waa baax na. Ci lañ ñëwee nag ni ko ah Diw mi nga xam ne nee na jënd na kër gi de, nee na nangam ak nangam. Femme bi tamit xelam commencé dal. Première fois bi nga xamee ni am na déception mooy bi nga xamee ni ki war a donn nee na ko man amatuma lu may wax ak yow, ci ginnaaw ay kàddoom yi nga xam ne jotoon na ko avance. Deuxième déception bi mi ngi tukkee ci bi kilifa yi woowee waa ji jënd kër gi, mun leen damaa tukki, bu ma ñibbisee ñu lijjanti loolu, ndax alalu àdduna du dara. Ci noonee ay bonne volonté dajale nañu ba am 4 millions 250 mille, teg ko ni leen su jaree ngeen remboursé ko xaalis bi te ngeen toog ci kër gi, ndax femme bi mi ngi jógee Mbuur, njaboot na te amul fenn fu mu wéeru. Waaye nag heureusement am na nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu, dañoo jël seen xaalis dajale ko ba mu doon benn somme, mën a rek fay li nga xam ne moom lañ jot a lu ñu jot a dugal. Nee na mu jox jébbal leen ko. Waa ji bi ñu nee ko dañ lay delloo, dañu waaw, loolu amul benn problème, ndax man de bu ma xamoon ni lii la du ma ci dugg, ndax diw sama xarit la, jëkkëru femme bi sama wëlëre la, ñu daan lalandoo mbalaanu wasifa di jaamoondoo Yàlla. Àdduna nag alal day jeex, te man jullit laa comme yéen, su ma xamoon ni ay jirim laa war a génnee du ma def loolu. Ñu ni xel dal na kilifa yi, ñoom it seen xel dal, ñu ñëw nettali ko femme bi, femme bi xelam dal. Waaye nag mbokk yi, dañu cee teg ay diir tuuti, waaja woote allo, ñu ni allo, mun leen yéen xanaa délai bi ma leen joxoon pour ngeen génn kër gi jotul, damaa war a defaraat sama kër gi. Nee na femme bi ni ko man damay gént wala lu xew, yow sa xaalis mi ngi fi, soo ñëwee ñu delloo la ko. Waa ji ni ko mani délai bi ma leen joxoon laa wax jot na, ngeen génn kër gi, ndax damaa bëgg a defaraat sama kër. Femme bi ni ko nag man wax dëgg Yàlla jigéen laa rek, dama am ay kilifa, comme demee na nii kilifa yi la woowoon ba nga jox leen sa kàddu, booy boo nga woowaat leen wax leen li nga leen wax nii. Waa ji ni ko comme noonu nga tontoo baax na. Moom it femme bi mi ngi gis ni rek mën na fay wax lu ëpp mu jural ko loraange, wala boog mën naa juum ci ay kàddu. Nee na mu préféré noppi. Waaye nag mbokk yi, li gën a doy waar mooy bi nga xamee ni waa ji woo na femme bi ni ko day daa soxla terrain, femme ba dellu ci kilifa yooyu, kilifa yooyu dañ ni ko daf ñu ni nañ ko nekk ba mu ñëw jóge voyage ñu mën koo lijjanti. Li ñu war a wax ak moom ci téléphone wax nañ ko ci téléphone, yow toogal sa kër nga xaar, lépp dañ ko lijjanti incha Allah. Femme ba nag moom xam na li mu xam, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo séq ak waa ji, ñi nga xam ne jotoon nañu ko téléphone, ñoom comprendre ñu, dañoo yaakaaroon ni rek kii bu ñëwee après dañ koy rembourser mu dem, ndekete waaja moom ma ngay lal yeneen pexe. Femme ba xëy benn jour dugg ci toilette yi ni xaaral mu préparé defaral njabootam yi ndekki wala yu ni mel. Nee na dafa génn rek dajeeg benn waay. Waa ji ni ko ah ça va, na nga def? Mu ni ko ça va bien. Mu ni ko xanaa fii kër Ngayeen la? Mu ni ko waaw. Xanaa Faal nga sant? Mu ni ko waaw. Mu ni ko bismillah, yow de leer na ma ne ndékki rek ngay wër. Mu ni ko borom kër gi moo ma yónni, nee na délai bi mu leen joxoon mat na, man huissier la. Mu ni ko huissier? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ah kër gi mag ñi waxtaanoon nañ ci de ba nangam nangam. Mu ni leen carrément man lii rek moom fi indi pour wax la ni daal ngeen roñ seen bagage génn, borom kër gi dafa soxla këram ndax daf ko bëgg a defaraat. Femme bi ni ko ah man de wax dëgg Yàlla awma lu ma lay tontu, waaye nag kàddu yi dégg naa ko. Mu ni day dem lijjanti ji, woo grand frère u jëkkëram, woo waa koñ ba, xool ñan la mën a waxtaanal ci mbir mi. Waaye nag ku ci nekk ci ñoom ne daf koo dalal, xamal ko ni carrément kii daal bu jugee voyage ñu waxtaan ak moom, xëy na lépp dina sotti. Waaye nag mbokk yi, soxna si dafa xëy ab bis def comme nu mu doon def, yeewu dugg ci toilette di dégg kër gi di màbb rek, xelam dem ci doomam yi ci néeg bi, mu yuuxu, xale ya daw génn. Bi ñu génnee dañoo fekk benn ngandi maamu bulldozer mu daaneel miiru kër gi ba jëmoon ci néeg ya. Ñu njortoon ni nag xëy na da leen a bëggoon a faagaagal. Soxna si ni bërit yuuxu, xale yi génn, ci la borom bulldozer bi fayee li mu yor muy caterpillar yi, fay machine bi. Moom it jaaxle, jug taxaw ni leen waa comment yéen a ngi, yéen fii ngeen nekkoon? Mu ñu ni ko ñun ñoo fi dëkk. Mu ni laa man yëguma ko woon, dañu ni ma woon kër gi amul kenn ku fi dëkk, loolu lañ ma wax. Ñu ni ko ñun de ñoo nekk ci kër gi, te kër gi dafa am problème mu kii, dañ ko war a lijjanteeg nangam nang. Waaye ni ko man xamee ma ko nii, man xam ngeen ni jullit laa, du ma rey nit. Su ma xamoon ni ay nit ñi ngi ci biir kër gi, du ma taal sama machine di ko jëmale ci biir kër gi. Daal di reculer.
Bi mu reculer, nee na waa ji moo ni ko: samay locataire ñoo fi nekk, dañoo bañ a génn, il faut nga def lii pour ñu génn. Waa ji ni ko: man duma liggéeyee noonu, taal engin dem. Femme bi nag, bi loolu amee, ci la koñ ba màbb daw, ku ci nekk daw di seetaan. Biñ ñëwee nag, ñenn ci mbokk yi ak jege ñaale yi ñëw ànd ak femme bi ngir yokk ko doole, waxtaan ak moom, waaye tamit xool yan pexe lañ koy lalal ngir mu mën a mucc ci mbir moomee. Ñoom nag dañoo jàpp ni donay maire bi mooy jëkkëram ak ñi mu nekkal, que ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw noonu waruñoo doon maire bi, te dañoo ñëw ngir jaay leen doole, te sax doole lañ leen jaay période boobu. Ba fi ne nii kër ga moom problème ba ma nga ca loxoy yoon, ndax dem nañ fa kalaame ji, wax mbir mi fu mu tàmbalee fu ñam, ñu war leen a woo, ndax dañ leen di delloo kër gi, ndax dañuy fay, wala boog kan moo war a fay ci ñoom. Est-ce que sax du ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ni dañuy doonu maire bi, ñoom ñoo war a fayaat ki fay ki dugal xaalisam ci kër gi? Waaye nag ñoom dajale woon nañu 4 millions 250 mille ngir fay ko ki nga xam ni moom moo jënd kër gi. Waaye nag dañ leen a xamal ni yéen waru leen a fay, ñi war a fay mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo lekk xaalis bi. Mbokk yi, muy mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Thiès, di problème mu suuf. Mbir ma nag mi ngi ci loxoy yoon. Soxna si nag bi mu génnee nee na dañ ko néewal doole. Commencé na histoire fi mu tàmbalee bi fu mu yam, ak naka la jëkkëram moomee kër gi, naka la ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi maire bi yoroon moomee kër gi, ak ci yan anam lañ ko teg. Waaye nag mbokk yi, comme mbir mi mi ngi ci loxoy yoon, dañuy toog rek xaar nan la wànnent di mujjee ak i gëtam. Waaye loo ci mënti dégg it, bu dul woon kéemaanu suñu borom, musiba am, ndax bulldozer boobu wala boo caterpillar boobu noonu bu avancé woon centimètre, kër gi lay màbbal ci kaw xale yi, te ñu doon ay jigéen ñoo xam ñu ndaw lañu, ak ki nga xam ni xale bu góor la, di ab presque xale boo xam ne adolescent la. Muy lu doy waar xewee ci diwaanu Thiès. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, loolu moom moo doon suñu actualité des faits divers. Ñu ngi xaar seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.